Bismil ilaahi ma fas yéene wayal fi beñe, ngir am na waaju ma doon yalwaan ma woy ci beñe. Bismil ilaahi ma fas yéene wayal fi beñe, ngir am na waaju ma doon yalwaan ma woy ci beñe. Moom beñe daa baax te neex, neexam ga ñépp la bir, subaaki ngoon foo ko jekkoo xam ne moo di beñe. Déggoona ak kafe moom dongit ku war ko mu dem, daa baax amul danse ak cafkaam ku mos ko siñe. Fon ko fi xiyee ba def ñoom karbonaat wala wir, essence banaana sukkar wanin ku ñam ko siñe. Ba teg sa cin sotti diwlin diw ga def sa lëlël, nga daldi kol kol ko yoor saa rek mu nekk beñe. Fun ko fi sottee ba teg, kuy gis xolam ba di bég ngir taar ga, ngir taar ba ak neex ga, kuy berndeet na fàggu beñe. Bisub koreet dandi koy def muy lu neex te rafet, dundal diggante yi yaatal mbégte moom ci beñe. Bisub koreet dandi koy def muy lu neex te rafet, dundal diggante yi yaatal mbégte moom ci beñe. Alhamdulillahi nan santaat borom bi nu moy fëriñ sukkar wani am xel bandi xiyu beñe. Alhamdulillahi nan santaat borom bi nu may fëriñ sukkar wani am xel bandi xiyu beñe.